Àdduna, jërë ngeen jëf mbokki internetu Actubuzz TV, mbokki internetu li ci réew mi. Ñoo amati mbégte, contentement baax a baax. Mais ñu defee saa su ne rek émission wu jaar jaar ñooy ñëwaat tey fi nga xamante ne naa la mooy Grand Médine. Ma fekk tey beneen ndaw, beneen jeunesse, di Baye Peul. Ñu waxtaan moom tuuti ci li nga xamante ne mooy jafe-jafe ndaw ñi ak dundu xale yi. Xam nga gis jamono ji àdduna bi tar na, xale yi sonn nañu lool. Baye, maa ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Ah, di wax onze billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama maam Thierno Ibra Faty, jërëjëfe sëñ Fallou. Ñoo ngi leen ziar, di leen baalu àq si weeru koor gi, di leen baal àq, di wax ay conteneeru déwén ñu borom bi may ñu fekkee ko nii, yàlla ñu may ñu koy fekkee ay ati at. Di ñaanal ñi nekk si kaso bi, di ñaanal ñi nekk si lalu hôpitaux yi, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom la suuf féete seen kaw, di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne dañoo nekk si xat-xat, di ñaan Sénégal yàlla def fi jàmm si élection yi. Waaw, di nuyu ñëpp, di bëgg ñëpp, waaw.
Jërëjëf Baye Peul, fii fan la fii nii?
Ah, ñëw nga Grand Médine. Waaw, fi nga toog nii fi mooy banlieue 13. Moo tax saa su ne samay biir wax maa ngi naan ma dëkk Grand Médine, juddoo Grand Médine, màggee Grand Médine, takk doomu chef de quartier bi, ngénte banlieue 13 ñaari yoon. Fii mooy banlieue 13, sama gaale ngi ne. Waaw, fii mooy banlieue 13, si biir xolu Grand Médine la bokk. Waaw, am na ay mafia yu bëri, mais fii suma siège la, fii suma base la. Man fii laa defee suma lépp, fi nga ma fekk nii. Waaw, sama gaalee ngi ne. Waaw, ñii sumay rakk lañ, aw ma lu dul booy yi. Waaw, di la wax ñëw nga nag fi nga xamante ne soxla nañ lu bëri. Waaw, soxla nañ lu bëri. Yaa ngi gis boo yaa ngi nii si café gi. Waaw, jëlal ko seen décision bopp, parce que lii man la woon ak seeni ay mag. Tey yàlla demee na noonu, tey ñenn ñi nekkuñu fi, ñu ngi leen di ñaanal fi ñu nekk, dàqal leen fu ñu jóge, yàlla gaaw leen teggil natt bi bañ jël si waat suñuy loxo. Tey relève boobu booy ñoo ko jël, ñu koy def tey si weeru promotion bi, muy weeru koor bi. Di ñaanal booy yàlla defal leen jàmm, defal leen tawféex, ndax man awma lu sut booy yi. Man ak ñoom mun nañ guerre boo ñu fekkee nii suñu biir nice, mais lépp fii lay xewee, mais du si biti. Waaw, mais nag ñu bokk buum ñooy laxasooy doj. Waaw, mënul ñàkk, am na loo fekk, am na li nga gis. Waaw, mais nag di ko sante yàlla bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di bëgg suma rakk yi, di ñaanal ñu nekk si kaso bi, waaw.
Dëgg la. Grand Médine, base bi lan la? Banlieue 13, base bi lu mu?
Waaw, banlieue 13. Waaw, fii maanaam soo déggee ñu naan banlieue 13, maanaam dafa am fi ñu ko jëlee quoi, si benn film. Boo xoolee film boobu.
Banlieue 13.
Banlieue 13, waaw, film boobu moo waral mu demee nii quoi. Am na ay acteurs nag, ay acteurs yu bëree fi nekk, ay acteurs yu bu nee acteur maanaam ñu bëgg am.
Dëgg la.
Ñu bëgg am si lu ñu téye, ñu bëgg am si lu ñu jàpp. Waaw, ñu bëgg réussir, ñu bëgg am satisfaire ngir seeni waajur wala leneen ak leneen ak leneen. Waaw, ñoo nekk fii. Boo xoolee fii si yoonu Nicaragua bi, boo yi fi génn buñ la ko doon konteel mën na 50 personnes, loolu sant yàlla la. Soo xoolee boo yi dugg si gaal yi ñi yegg mën na ay 20 personnes, loolu sant yàlla la. Kon loolu mooy banlieue 13, ay acteurs yi nga xamante ne film yu ñuy jouer, waaw, mooy ngir bëgg tekki, ngir bëgg teral waajur. Waaw, foofu mooy banlieue 13.
Dëgg la. Jafe-jafe yu booy di dund, boo ne Grand Médine si tànn ñëpp ne ëwalaw dëkku bandi la. Lan ngay wax ci loolu, ñi nga xamante ne tey bari dañoo ragal fi nga xamante ne tey mooy Grand Médine, koo xam ne mën la noo fii mooy loolu?
Waaw, mënul ñàkk quoi, mais amaana dañ nekk ay bañkat rek. Waaw, ñu nekk ay booy yoo xamante ne tamit xam nga boo xoolee genn wàllu booy yëpp liggéeyuñu. Nii nga leen fekkee fii si koñ bi, soo fi ñëwaatoon noonu nga leen di fekkee. Te ay booy yu am seeni ay métier ñoo fi nekk, ay booy yu génne école. Mais tey maanaam nu ma ko mun a waxee mooy booy instant bi amuñu fu ñu jàpp, amuñu su luñ téye, amuñu su lu ñu yaakaar. Chaque jour maa ngi koy wax, di leen ko di leen di ko ñaxtu si ñenn ñi. Fii lay buum yi di ñëw, am na nu muy demee. Fii nga toog, soo moytuwul 2 minutes, 5 minutes, buum yi fekk la fii. Fii ku fi sa waajur fekk fu la nekk ku nekk rek duñ la nawloo. Mais nag nañ fi nekk ngir bëgg lu ñu satisfaire seeni bopp, mais gënalu leen. Maanaam si milieu la quoi, si milieu. Waaw.
Si milieu la quoi, mënuñu wax lu bëri lu nekk si suuf, mais booy yi soxla nañ ay ndimbal, soxla nañ ay jàppale. Dem kaso ñëw moo fi nekk. Booy yi ëpp nañ nii, booy yi ngay gis fii nii. Barki leeru alxuraanu karim. Ñenn ñi ay benn problème mu téléphone, ñenn ñi mën la sumbaay yamba lañ leen fekkee fii si ay buuko, ñenn ñi mën la sumbaay dañoo génnoon dem di am ay business wala ñu topp guddi gi. Mën la sumbaay mooy loolu, muy ay nattu yoo xamante ne gënaluñ, bu ñu sañoon booy yi duñ nekk si loolu. Mais man saa su ne rek li may tere booy yi may toog seen kanam da leen ni sax satisfaire ñuy bañ a def yenn yi. Mais su ma génnoon léegi dem, su booy toogee fii bu guddi gi jotee, su ma si waxul wala ma jéem leen a tas wala ma xaaju ku nekk wala ma yónni kii, nga leen di gis dañuy dem defi leneen. Barki Seydina Muhammad, parce que dëkk bi moo metti. Dëkk bi dafa toll fi nga xamante ne tey maanaam li ñu war a classé lépp, war ko vérifier yëpp pour si ndaw ñi, defuñu ko. Da ngay gis booy boo xamante ne tey sa parent yóbbu na la nga jàng, dem ba benn moyen bi nga war a yegg, moyen xaalis moo siy manqué. Tey boo am bu ñu amul xaalis boobu noonu, da ngay mujj obligé bàyyi jàng. Am na booy yu bëri, booy yi nii suñ la waxoon fan lañ yem, da nga naan leen noonu jàng nañ ba sori, mais après problème mu moyen mooy école bi nga nekk, fourniture yeeg yenn bagage yeeg si waajur yi mënatuñ ko. Léegi yow booy bi day mujj arrêté jàngam, mujj dem di góorgóorul boppam. Fii lay mujj nekk di agressé wala muy sàcc wala muy jaay yamba wala muy toog. Te li si ëpp sax si yenn booy pari foot bi moo leen dimbali xbet bi. Su dul woon loolu nii lay demee. Soo yoree sa dërëm dañ koy xool ndax lan dañ koy bëgg am. Du ñu xool yow ni nga def ba am ko pour ñu dem defi ko pour am ko. Non, non, ñoom du ñu def loolu. Da ngay yor sa dërëm ñu bugg ko récupérer si yow. Kon metti na daal, metti na trop. Nañu dimbali gone yi. Gis nga zircon bi nekk Jogo, ñu koy génnee di ko yóbbu, te mu am fa ay entreprise, ay liggéey yu bëri yu nekk si zircon bi. Nañ ñëw ñu embauché si banlieue bi. Man li may jooy fii Grand Médine, soo demoon Parcelles moo fa nekk, soo demee Grand Yoff moo fa nekk, soo demee Pikine moo fa nekk, soo demee Guédiawaye moo fa nekk, soo demee Diamaguène moo fa nekk, boo demee Golf moo fa nekk, boo demee Tivaouane Peulh moo fa nekk. Parce que ñun ñëpp lu ñuy jooy ñoo ko bokk, mooy nekk nañ dimbali booy yu ndaw yi. Jogo zircon bi fu muy génnee, nañ ñëw ñu jël booy yi ñu yóbbu leen. Am na ñu fay fay chaque semaine 150 000, chaque semaine 150 000 yooyu tey boo ko séddale woon di ko def par un mois, classé si jël si ay booy, ndax booy yooyu duñ dem toog foofu liggéey. Am na soudeur, am na ñuy gas forage pour génnee ndox bi, am na menuisier armignon. Dama liggéey foofu Jogo boobu ma lay wax. Gis nga policiers yi taxaw si tëli bi di jàpp ay oto 1000 francs yeeg 2000 yi, suñ ko doon vérifier tey wagon yi di génn, ñu jàpp si lu ëpp li ñuy séentu fii. Mais lu tax ñuy bàyyi sunu alal yi muy génn di dem, ñun ñu toog fii di siim ba tey cerey buur baa doole yi ñoo koy siim ba tey fii may waxee ak yow? Lu tax? Te ay booy yu bëgg liggéey ñoo fi nekk, ay booy yu gëm seen bopp, ay booy yoo xamante ne ñu bëgg réussir ma. Parce que nit ku nekk soo amee ndey ak baay rek am na loo xamante ne bu nga leen ko satisfaire. Mais man tey su ma ñëwee, man avant maa juddu ba léegi suma yaay mu ngi liggéey. Avant maa juddu ba léegi sama yaay mu ngi liggéey, ma màgg fekk ko muy liggéey, nga ñëw takk fi jabar si kawam, yor fi ay doom, nga war a tamit ñëwaat aussi nekkaat si di kërti kërti, war a léegi yow dimbali sa yaay, dimbali sa jabar, dimbali say doom, boole ko ak ay fay location. Loolu soo amul liggéey bu la mooy tuuti nooy def? Léegi après lan la ñuy wax? Ñoom lan la ñuy wax? Waaw yaay booy, séeri booy, ziar naa la maam booy, si loo nekk. Lan la ñuy wax? Xool ko fu mu jugee, xool ko fu mu jëm, fekk or ko du demee noonu. Nit ku nekk maanaam sa plaisir fu muy yem rek, fu mu tollal, soo fa yeggee da ngay yéegaat beneen niveau. Maanaam tey su ma amee sama soxla si dërëm mooy fajal sama poos, su ma demee ba di ko faj ñaar dërëm ñëw, damay am soxla ñaar dërëm boobu noonu. Tey am na ñoo xamante ne ñi ngi am, ñi ngi xëy du ñu am dara, di ko dund di ko sagu. Soo leen gisee doo leen sax Foog ñooñu, mais gis nga si ñu nga xamante ne da nga leen di gis xam ne ñii dañoo ñàkk.
Ñooy ñàkk, dëgg la Baye Paul. Mais ma ñëw tuuti ci li nga xamante ne mooy jamono ji ci côté nattu yi, jeunesse bi. Ah, ñu xool, boo xoolee boo nee Géejawaay, jàmm gën, Dalifort, ne fii ñu nekk Grand Médine, booy ñoo ëpp ci jeel bi. Lan la, yan circonstance li booy di dund moment weeru koor bi, jeel bi, dund bi booy dund foofu lan la?
Ah, ñi ngi masawu ñëpp ñu nekk kaso, ñi ngi masawu ñëpp ñu nekk si kaso bi. Ñoo ngi leen di ñaanal 37 kaso yu nekk Sénégal yëpp, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla gaaw leen teggal natt bi. Loolu moo am fépp. Xam nga lu waral muy demee nii? Parce que booy tey gisuñu si luñ jàpp. Booy ñu leen war a encadrer pour jàppale leen, gisuñu ko. Li si ëpp si ay manifestation lay jugee, booy mujj dem kaso. Mooy lan? Mooy da ngay gis tey caatu combat am day metti fi, booy dañ fiy daj sacrifier lu metti. Da ngay gis guddi gi booy topp guddi gi pour lan? Pour waaj làmb ji, defar ay tiset, satisfaire seen bopp. Da ngay gis Tapha Maada am làmb, nga gis booy reyaat si seen bopp. Léegi yow tey ma am kii am làmb, booy bi am lu mu soxla amu ko, nan lay def? Dañuy dem jëli engin jàmbur, wala ñu sàcc téléphone jàmbur, wala ñu jaay yàmba. Genn wàllu kaso bi yëpp soo demoon laaj gars yi, xam nga lan moo leen fa téye? Li si ëpp yàmba la, téléphone, engin. Mais di leen digal tamit, di waxaat booy, parce que dama leen war a sensibiliser. Li tax ma leen war a sensibiliser, man dama ko xam, parce que dama ko dund, ñëw toogaat ñu koy dund. Est-ce que yaa ngi dégg lu mu lay wax? Maanaam dama ko dund, dama ko def ba pare ñëw toog ñoom ñu koy def, may gis. Léegi man li ma lay digal foofu mooy ne que dee bu ñaaw la wala kaso ba wéy, parce que milieu munoo si am kër, munoo si jënd oto, loo si am day seey pour xaalisu poussière la. Liggéey moo gën a wóor. Léegi nag li ñuy dëggaan mooy ñi nga xamante ne tey ñi ngi si koñ yi di gis booy ñuy nekk si naka su dul noonu, ñoom ñuy jéem a dem lijjanti ay projet di si woo booy yi. Booy bañu ñu liggéey de, ndax bu booy yi bañoon liggéey tey, boo toogoon fii ne booy yi kaa leen ñu génn fii nii journée 10 000, léegi nga gis booy yëpp ramassé wu ànd ak yow. Mais léegi booy suñu gisul loolu, ñoom dañuy toog di xool nan la ñuy xaree seen matt, nan la ñuy def pour am. Te kaso kese yorul réew.
Déedéet, 27 kaso, 37 kaso c'est trop ci pays bu mel ne Sénégal.
37 kaso pays Sénégal. Te 37 kaso yi bu doon dañ ko def aux normes du matee loolu. Mais soo duggoon kaso, ñaanalu ma la ko Yàlla, Yàlla bu mu am, da ngay yaakaar ne góor kaso kese la am. Li ngay toog nii di gis ay bopp nii toog nii demaat fee doo gis bokkul. Mu nekk ay ñaari cour, ñii dañuy génn suba gi, xëyaat ginnaaw suba si ngoon pour génn, ñii génn si ngoon gi, xëyaat ginnaaw suba pour suba si pour ñu génn. Kon mu lay leer na kon loolu fees na te organiser wuñu ko. Kaso du réew, kaso yorul réew. Nañu dimbali booy yi si li ñu mun a dimbalee booy yi. Même bu dee booy dañ leen tëj si kaso bi tey par exemple, ñu utal la projet ngay génn employé, ñoom ñu def ko say ay entreprise yi nga xamante ne ñoom ñoo koy gagné, ay marché yoo xam ne ñoo koy gagné. Parce que booy yi ngay gis ñu nekk si kaso bi, booy bu si nekk am na métier am. Boo yooyu nga téye si kaso bi, soo leen génnee si biir kaso bi tey ne ko booy kat yow génn nga si kaso bi, tapisserie ngay dem def, comme yow sa li mooy sa métier, yow téer nga, li mooy sa métier. Léegi ñoom bu ñu amee projet yooyu yëpp ñu téye ko, suñ demee dinañ si mën a cotiser booy. Ndax yow man tey su ma sàccoon téléphone juum, ñu téye ma 2 ans, 2 ans, ndax dëgg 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 su ma ko toogee di ko jàng métier ak majeur, ndax man dinaa am métier wala du ma am métier? Rawatina ma nekkoon si métier boobu ba pare ñëw gën ko continuer, nan laay def? Su ma génnee ñu accompagner ma, suñ ma accompagner wul ñu xoolal ma téer, utal ko benn paxut ne lii téer yi ñoo fi nekk. Menuisier nga ñëw génnee ne ñii ñooy menuisier yi, di leen utal projet. Am naa benn gaan boo xam ne Ousmane tey yi nekk si kaso bi yëpp, tey dàmbaloo yi nekk si kaso bi yëpp, booy bi moo ko liggéey. Mais ba mu génnee si kaso bi du benn ñaar dërëm boo xamante ni dañ ko ko jox. Te ñoom ñun prisonniers yi lu ñuy def, ñoom détenus yi ñoo ko waroon def. Ñoom lu ñu waroon def yëpp ñun dañu koy def loo. Da ngay gis ku toog sax ne la fompal ma sama daal bi, jëlal ma lii, defal nii, defal nee. Te ñoom seen yëfu bopp la. Kon nañ dimbali booy, kaso yorul réew. Bu dee kaso bi rek téye tëj rek, xam nga ñen ñoo mun a dem kaso pour mucc? Sama genre yi, ndax majeur laa.
Mais gis nga booy bu ndaw bi tey boo ko jëlee yóbbu ko kaso, yokkal nga ko sañ-sañ, yokkal nga ko fit.
Xam lu mu xamutoon.
Yokkal nga ko sañ-sañ, yokkal nga ko fit, mënatul ragal. Xam nga lu tax mënatul ragal? Du moytu, amagul charge yi tax kee di daw, moom amagul charge yooyu. Moom saa su ne rek day def balaa moo comprendre mu naan su ma yëgoon. Te da ngay gis benn booy bu ndaw léegi, surtout slogan bi léegi nu ñu koy waxee, ay tëddoo paquetage lekkoo jagan. Léegi dem na ba nga xamante ne affaire de kaso naanam nekkatul léegi.
Léegi dañ koy dund comme milieu.
Waaw, nekkatul nit koo xamante ne da nga ko doon dund. Man moom sama première kaso ba ma génnee, ñemewu ma teg sama tànk suñu buntu gaale.
Mais ñaata yoon nga daanu ci?
Maa am ñetti nattu, Yàlla na fi yam. Mais man ba ma génne sama première chaise, sama 2 mois ba ma ñëwee, ba ma taxawee fii, ñemewu ma dugg sama gaale, am naa gàcce. Mais léegi gars yi defatuñ ko gàcce. Xoolal manifestation yi, booy yi ñu téye, booy yi nga xamante ne mosuñoo xam kaso, nga téye leen dugal leen si kaso bi.
Mosuñu xam.
Est-ce que booy yooyu nga dugal si kaso bi, yaakaar nga ne ëllëg si biir nekkul ñoom ñooy yaakaar sa réew?
Dëgg la.
Xam nga lu tax ñuy yàq sa réew? Da nga leen waroon sensibiliser pour teg leen si bonne, waaw, pour defar leen, teg leen si bonne deni, xaw ma nu ñu koy waxatee, bonne condition.
Defar leen. Waaw, bonne condition.
Mais léegi ñoom defuñu loolu. Imagine toi nga dem jàpp tey boo yoo xamante ne xamuñu dara, yóbbu leen si kaso bi, ñoom ñu découvrir foofu. Te kaso dafa nekk loo xamante ne milieu la, milieu boobu dafa nekk milieu bu garaaw. Yow mun nga nekk fii ngay xam ay quelques personnes, soo nekkee kaso pour la neexee nga ne xam naa àdduna bi yëpp, parce que connaissance fu la ëppee. Man damay dëkk Parcelle, kii dëkk Diamaguène, kii dëkk Pikine, kii dëkk Touba, kii dëkk Ndiarème, kii dëkk Kees.
Waaw, ñëpp.
Léegi yow ñu toog di composer si ay mbir, ndax su ma màggee suñu génnee si fee boobu noonu, rawatina may tëdd 2 ans nga tëdd 2 ans, wala may tëdd 3 ans nga tëdd 3 ans. Xam nga koo dundal 3 ans, kooku sa nit la, rawatina foofu noonu si biir kaso bi.
Ay sa nit la.
Léegi bu ñu génnee tey, fekk man dama doon job si ay business. Léegi yow tey jooboo woon si ay business, beneen erreur la. Man ndax yaakaaroo mun naa la xëcc indi la sama business bi mooy business.
Fa ngeen lonkoo sax, fa la lonkooy di génn.
Ah, moo waral léegi ngay jékki-jékki rek di xëy suba dégg ñu ne def nañ fi lii, lii am na fi, te duñu jàpp ñooñu. Lii moo koy waral. Nañ dimbali booy yi, nañ jàppale booy yi. Ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour moom lañ fi joxoon pour mu yor en kaaraange booy yi, mais après par la suite kay gars yi kenn gisu ko. Man waxuma mu jàppale Grand Médine kese, ministre de la jeunesse la, moom moo war pour jàppale ñëpp.
Waaw,
Nañ dimbali booy yi te ñu bàyyi xale ñuy tëj si biir kaso bi. Fajul dara. Am na problème yoo xamante ne dañ ko war a arranger police, ndax war na yooyu dem wa kaso.
dëgg la, dëgg la.
Ay problème bu benn téléphone, ndax war nañ, waruñu ko arranger police.
Kon ko arrangé.
Mais da ngay gis problème bu benn téléphone ñu war ko arranger police, ñu yóbbu la si kaso. Ah, ay bal perdu nga gis benn booy ñu jàpp la fii léegi léegi, benn buuka laaj la 20 000, 30 000, yoroo ko, ñu chargé sa dossier yóbbu la kaso.
Dóor la, dóor la 3 mois, 4 mois.
Da si am. Da ngay gis man la su maa nga téye benn booy mu nekk bañkat, yow mu leer na la booy bi bañkat la, nga bugg ko takk saret.
Dëgg la. Waaw,
Mu leer na la yow booy bii nii jàmbaar la, bañkat la, guerrier la, nga bugg ko takk saret, mu bañ loolu, nga bugg ko colomotif. Li si ëpp nag, sama mbokku policiers yi laay waxal, di leen ñaax. Du problème yëpp moo war a dem kaso. Am na problème yoo xamante ne dañ ko war a lijjanti police.
dëgg la,
Booy yi nii ñuy dem di dugal, ñuy dem di ñëw, am nañ sañ-sañ bi nga xamante ne tey waxee moo ko ngir dara de, mais gisuñu ñoom li nga xamante ne ñoom dinañ ko ragal si ay affaires yi.
dëgg la.
Li ñu war a def defuñu ko. Nañ génnee projet yi.
Surtout loolu. Mais Baye Peul, ma ñëwaat tuuti ci ginnaaw, ci ban peine nga tëdd boo xam ne peine bu la gën a metti la, sa peine yi nga tëdd?
Ah, man fee bu ma tëdd bu ma gën a métti mooy bi nga xamante ne mooy sama 2 mois yi, te lu nekk munoon ma si fekk. Bi may waa central di jël si, ñëw sama gaale, dem sama néeg, fekk fa ay faux billets.
Oh,
Problème boobu du ma si dara. Xam nga lu ñu naan siiw du jaami borom.
dëgg la,
Benn booy daal moo jënd engin, engin bi am kirim, ñu rey si nit. Problème bi 10 personnes la, man maa nekkoon dixième bi. Loo xam ne yëguma tinuma, mais Yàlla sunu borom ak liñ naan ndimbali sunu borom ak ñaanu waajur. Man moo tax su ma waxee foofu rek sama yaay rek laay xalaat foofu.
dëgg la.
Ah, suma yaay, suma Moom jàmbaar la quoi, moom xam nga rek. Waaw, daf ma bëgg quoi, daf ma bëgg moom moomu man moom.
Business quoi. Dëgg la. Bul jooy, jàmbaar nga. Ci am na solo lool ci li nga xamante ne mooy ci débat bi ñu nekkoon. Àdduna jafe-jafe bu doomu aadama am ci àdduna rek, sa waajur ngay gis. Bàyyi bul yàq émission bi. Waaw. Billaahi. Ay jafe-jafe doomu aadama bu ne ay dund lay dund jafe-jafe quoi. Parce que li mooy àdduna. Ay jàmbaar ngeen, barke Sëñ Tuubaa. Mais jàmbaar rek koy mën a dund. Bàyyi ñu bës xol bi, xam nga. Billaahi. Piol. Ci loo ne. Ñu bës xol bi nga continuer, lii mooy àdduna. Nattu du wees ci doomu aadama ala kulli haal. Bësal xol bi, billaahi. Di nga wax ne lu daw yaram nga, billaahi wallaahi.
Mooy loolu gaan, mooy loolu, wóor na Serigne Touba Mbacke.
Billaahi.
Xam nga rek. Sama yaay mooy loolu quoi, sama yaay sama waay la quoi, dafa ma bëgg, dafa yor ay doomam.
Dëgg la. Dëgg la.
Wóor na Seydina Muhammad, laaj ko waa koñ bi ñëpp mun nañ ma seede. Man sama yaay dafa ma bëgg ba nit ñi naan kii lan la quoi man. Te aw ma ku dul moom, moom kese laa fi dese, bu weesoo sama jabar, sama yaay kese laa fi dese. Mooy sacrifice lu bëri ngir moom. Si lu
Ñun ñëpp loolu moo ñu dal, Baye Peul. Barke Sëñ Tuubaa, li ngay jooy nii.
Si lu ma mun a dégg du ko neex, wóor na alxuraanu karim. Sama yaay su ma déggoon léegi léegi maa ngi coow fii. Su génnee fii day tiit. Billaay wallaay wa taala, moo tax lu may def musuma ko defee si biir dëkk bi. Man lu may def damay génn si biti.
Dëgg la.
Man musuma taxaw fii si biir koñ bi, boo yeegi nii duñ ma bàyyi ma fen. Man lu may def si biti laa koy defee ndax suma yaay bëgguma mu dégg ma si dara.
Ndeysaan. Loolu moo ñu dal.
Maa koy ñaanal Yàlla may ko mu fekkee sama njëriñ lépp.
Amiin. Billaay dina ko fekkee. Loolu moo ñu dal ñun ñëpp. Billaay wallaay. Dañuy góorgóorlu ni ñëpp suñu yaay yee ñu sonal. Billaay wallaay. Wala bu ma jooyloo. Billaay. Bu ma jooyloo waay. Pël bu ma jooyloo. Sama xol feesal nga ko, barke Sëñ Tuubaa. Billaay. Baay. Posé baay. Waaw.
Kaa maa jégalu de, maa jégalu bu baax.
Non, sëñ Fallou, sëñ Fallou. Sëñ Fallou Baye Peul.
Xol moo fees ko.
Waaw, waaw. Ñun ñi ñëpp loolu moo ñu dal li ngay wax nii. Sëriñ wallaay wallaay.
Maa ngi jégalu bu baax. Billaay sama yaay amul doole gaan.
Waaw, waaw, parce que lu di nga lu fees ci xol bu yàggee day tuuru.
Parce que dama ko xam quoi.
Billaay wallaay.
Ah, dama xam ne moom amul si ku mu wéeru, si magam la nekk.
Dëgg la.
Sama yaay amul kenn ku mu wéeru, amul. Munoo ne jëkkëram, Wala yaayam wala égal magam rek moo fi nekk, ay magam, ñaari magam, te demeewul noonu.
Yaa ngi relevé défi, am nga jom.
Illaahi wallaahi wa Ba ma njëkkee téye million, moom laa njëkk a jëndal terrain.
Am nga jom.
Ba Maa ngi si di kër di kër.
Am nga jom. Te day baax.
Parce que bu naa ko satisfaire quoi, ba léegi satisfaire uma.
Incha Allah rabbi day am.
Wóor na alxuraanu karim, su ma gisee nit sax loo munti doon, man su ma gisee sa yaay sonn si yow rek, soo bonoon sax dama lay téye, parce que dama xam lu si daj. Waaye sama yaay doon yeew 4 heures du matin di ñëw di taxaw visite pour bu ko ma gis si ay problème yoo xamante Mooy defoo ko quoi.
Doo comprendre nu mu demee.
Voilà, après day xaw a metti, mais nag Ah, mère moo ma jooyloo, mais du dara.
Day metti, mais sant Yàlla. Non,
parce que dama am yéene bu ma am si moom. Dama ko xam.
Billaay wallaay.
Bu musuma ko wax, damay wax rek ma bala fa dem. Bugguma si, munu ma si sori, parce que dama xam dafa nekk mère bo néew doole quoi. Man rek lay yaakaar gannaaw Yàlla.
Am nga jom, Baye Peul.
Wóor na Seydina ma, su ma bàyyi lu bëri wala may dugg si yu bëri, damay bëgg rek. Mais man gëm naa ne suma yaay, suma kër, su ma ko paree ba mu dugal suma yaay, su ma dugalee suma yaay,
Day pare incha Allah rabbi.
Su ma neexee ma ne nit gënuma doon jàmbaar si àdduna, te nit gënuma doon jàmbaar sax, mais dinaa ko wane, dinaa ko gën a wane. Moo tax képp ku si am yaay rek nga toll si nii, téye ko, loo mën si moom nga jàppale ko, parce que dama ko xam ko waa. Man sama yaay dama koy may 1000 francs mu may ñaanal 1000 francs. Damay tourner, nit am soxlaa, ma yëkkati 1000 may la. Après man su ma xalaatee loolu, sama yaay, man may def may nit 1000, sama yaay di soxla, ma koy may 1000 francs mu may ñaanal. Après man du ma comprendre quoi, du ma comprendre ak man yéene bu may am ak lu may lu gën a nekk suma xol. Boo xoolee coonaa fii laal booy, du ma nangu wax, ndax damay xam ne maire su laaj leen su génnoon fii da ngay gis mu jooy di saraxu. Man soo ñëwoon léegi tuumaal ma ne sama yaay yaa maa la yoreel temps, da koy fay. Dama ko teg ay coono de, wóor na alxuraanu karim, dama ko teg ay coono. Booy yëpp xam nañ li may wax. Wóor na Seydina Muhammad, booy may wax nii xam nañ lu may wax bu baax, mais maa ngi koy sant bu baax. Émission bi du yaay quoi. Waaw, maa ngi ñaanal ñu si kaso bi yëpp, maa ngi ñaanal képp ku nekk si nattu, maa lay ñaanal gaan Yàlla defal la tawféex, Yàlla kàttanal leen, Yàlla may ñu teral sunu waajur yi baay. Wóor na Seydina Muhammad, parce que yaay rek moo mun leen li si doom quoi. Yaay rek moo mun leen li si doom. Wóor na Seydina Muhammad, man dama gis sama yaay, dama bëgg quoi. Man dama ko gis, dama maanaam damay gis moom cofeelam si man. Maanaam suñu yeggee fenn fi ba ñuy wéet man ak moom kese di waxtaan, ba mu ne ma Ibrahima, ay Ibrahima, su ma ko waxee ñaari yoon rek, ay Ibrahima rek, damay xam ne ndeysaan te bëggul defet quoi. Ay Yàlla ñu Yàlla suturaal, maa ngi koy ñaanal bu baax.
Incha Allah Yàlla fekkee lépp.
Bët laa maa ngi koy ñaanal Yàlla teel ko njabootam. Sama rakk bu gaañu bi Malick, maa ngi koy jaale suma yaay bu baax. Danaan ma sa benn rakk mi ngi Murtani, kenn ki gaañu na, ku jigéen ki mi ngi sëy, yow yaa fi des Ibrahima, gisuma kenn. Ngir Yàlla defal nii defal nii. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñu si kasa bi, di ñaanal suma rakk yii nii tamit. Booy nii war na Seydina Mohamed, booy rek laa am. Chaque jour nit ñi ne ma bàyyil booy yi, chaque jour musuma toog te nit Chaque musuma toog ma Si ñi ma maanaam ñi ma fonk.
Nit du bàyyi ay rakam. Du bàyyi ay rakam.
Su ma toogee ñoom Dañ naan ma bàyyil booy yi, duñ say morom.
Mais ñi boo leen bàyyi si ñoo jëm.
Mais man aw ma lu dul booy yi.
Dëgg la.
Da nga ma fi fekk ñaakal ma fulla, su ma génnee da ngay xam ne kii borom fulla la. Mais ñoom laa ko munal. Su may rakk lañ, suma xarit lañ, su may lépp lañ, parce que aw ma lu dul ñoom quoi. Aw ma lu dul booy yi, booy yi rek laa am. Moo tax saa su dee su may kaas si leen li damay ñëw laajal booy yi, dañ naan ma Pël gaan bàyyi li ngay wax. Ma leen booy ba weeru koor gi démb kafe bu njëkk a teg fii laa toog woo booyam ne leen booy balaa at bii di ñëw Yàlla na borom bi def soppiku.
Amiin waay.
Yàlla na borom bi def kenn benn booy bu si nekk nga am si lu la gënal, am si li nga jàpp ba nga génn si lii. Booy yi nekk si kaso yi nga xamante ne fii nee naa la année bii passé waa Dakar Buzz ñëw nañ fi laaj leen lan lañ fi fekk si ay nit par rapport ak année bii nii.
Dëgg la.
Kon maa ngi ñaanal booy yi, di leen wax tamit ñu gën a moytu. Nañu muñ. Booy nañu muñ temps, nañu muñ. Nañu muñ, ñu góorgóorlu. Bàyyi gis nga lu la liggéey mayul dara mënu la ko may. Ñaata booy nga fi dégg ñu naan la yoroon naa fi ay millions, déggoon naa fi, yëgoon naa fi. Mais million kenn du ko liggéey du ko yàq. Million kenn du ko liggéey du ko yàq. Mais soo liggéeyul million, su soirée amee nga dem battre wane sa bopp pour maay capot bi. Su milieu yu ubbee nga ñëw taxaw wane ne man la. Bu nee nii nga dem jënd yére bu bees wala égal égal pour wane ne maa ngi nii. Kañ ngay investir sa àdduna? Na booy di bàyyi xel te ndaw day denc. Lépp lu la liggéey mayul milieu mënu la ko may. Jaay boon soo koy def yow paan ngay yor, policier yi yor siwo, sa paan day bët di tuuru. Ñoom bu ñu feesalee dañuy déj, yow doo feesal te chaque jour da ngay bëgg feesal. Saa yoo nee suba su ma amee 200 boo eggali 300 bi jéem ko def lii, soo moytu fa lay nattu di ñëwee. Te nit ku ñuul dafa soxor. Na booy gën a concentré wu. Booy bu si am si li nga jàpp nga dem jàpp si. Booy bu si amul loo jàpp góorgóorlul. Yàlla waxul kenn dara. Man lépp lu may def dama koy boole suma tëni. Man bu weesoo dimanche ak jouru weekend doo ma gis lu dul tëni. Mais bu dee dimanche kese laa dul sol tëni parce que maa ko moom, wala jour yi nga xamante ne jour fête la. Mais su weesoo loolu damay sol tëni te amul lu ma deful. Te ba léegi suñ ne woon taj ñu koy sañ-sañ, ñu koy dóor si sañ-sañ, am na boo yu bëri yoo xamante ne duñ dem. Amuñu sang-froid, dañoo gaaw a tiit, dañuy dem di jëli di boole. Man yooyu yëpp mosuma dal. Kon na booy génn si lii ñu nekk. Li ñu nekk nii du dëgg. Milieu bi nii du dëgg. Deewu kaña wala xonet ba faw wala imposé wu di dem kaso di ñëw. Mais imagine toi tey man ñu tëj ma 2 ans, ma ñëw fekk fi kii ki demul kaso, mi ngi toog di muñ. Te bu ma ñëwee moom rawewu ma dara, rawewu ma ko dara. Ginnaaw suba ma dem profité ko waat dem kaso ñëwaat fekkaat ko fi moom mu toog, rawewu ma ko dara, rawewu ma ko dara. Léegi yow tey kii ngor goom noonu mu am, est-ce que waruma xool si kooku, waruma yedd ma am ngor boobu noonu xaar li muy xaar? Te est-ce que bu ñu nekkee fii sax du ko jéem a reyante, est-ce que du ma ko si ëppale? Kon na booy wàccaat yenn géem yi, parce que tamit alalu jaambur munoo ko jël rek lekk ko noonu mu lay jik. Comprendre nga? Man li ma gën a contre mooy kuy agressé ak kuy sàcc. Man jaay bon sax mu leer na ma yaag état yéen a am problème, man moo ma gënal sax di dugg naka su dul noonu, parce que dara baaxu si. Mais tamit tey da ngay xool ne moo gën tey nga dem liggéey sa alal ma ñëw jël ko. Imagine toi ak boobu fan la ko nit war a mun a faye, surtout boo ko xoolee ay booy yu ndaw, ay majeure partie ay booy yu ndaw ñoo ko fii am. Moo tax léegi boo gisee dof, xam nga bu njëkk dof ay mag nga doon gis, mais léegi xoolal dof yu ndaw yi, nga xool ñaata dof ngay gis, ay dof yu ndaw, ay booy. Waaw, parce que alalu jàmbur munoo ko lekk rek mu jig la loolu. Waaw, moo tax nag maay wax ne booy nañu dem liggéey. Ku si am liggéey na nga ko dem fonk, nga dem liggéey ji. Milieu bi amul benn sens. Topp boîte yi di dem di naayo di këjëng këjëng. Nit ki mun nga génn dem soulager, mais naankatu sàngara munul téye weccit. Man mun naa yor sama 50 000, nga yor sa 200 000, ñu dugg maf, ngay naan di jaay di naan di bàyyi, ma naan sama benn 3S wala sama benn presse yaa génn téye sama weccit. Bu subaa nga ñëw ne ma may ma 1000 francs, munoo si doylu. Na booy wàcc lii ñu nekk. Li ñu nekk du dëgg. Man sama bopp laa koy jiite, li ma nekk du dëgg. Lii dëgg ma siy jéem pour di si dox, di si nuyu ampas sama patron Amfal, maa ngi ko siy bëgge bu baax, di ko wax ne ko man sama waay la, du alal du dara quoi, mais suma waay la, maa ngi koy ñaanal bu baax. Di bëgge tamit suma rakk yi, sama mbër yi, ku si mel ni tey gis nga Tafa Mara. Tafa Mara moom it jàmbaar la, maa ngi koy ñaanal bu baax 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 baax. Am na làmb, di wax gaa yëpp grand bi ñëpp nañ génn jàppale ko, yokk ko doole, parce que ñun lu dul drapeau bi, drapeau bi moo ñu ko gën a. Rouge blanc bi rek la ñuy xeex ñun, du benn mbër, du nii du nii, non non. Rouge blanc bi, der beeg deret bi, tey bu sang bi génnee duñ koy tey. Di wax caatu piol bi tamit am na bis, borom dëkk bi, xaritu xale yi, bëgg na xale yi, xale yi bëgg nañ ko, yaabooy lañ koy wooye, xale yi filin paat. Ma ne ko ragajul, na ko gaay waaj ñu ñëw jàpp si bis bi. Ku si mel ni Alburi suma doom, kooku suma doom la.
Moom it maa ngi koy ñaanal di ko wax làmb ji mu jëm, yal na ko borom bi suturaal. Ndigal ñu ngi koy wax combat na gaay gaaw taxawal làmb ji. Mais maa ngi ñaanal bépp booy bi nga xamante ne amul làmb rek, parce que man ñii laa am. Li tax ma leen di topp ñoom du ñoom de, bu doon man ak ñoom kese nii la ñuy toogee, ñoo am seeni bis ma siy sonn, du ñoom. Laaj leen, dañuy toog ay weer man ak ñoom du ñu déggante wala égal, ku nekk nekk say business. Mais ñoom xam nañ ne lu ñuy yóbbu ñoom moomuñu ko, yëfu dëkk bi la, muy drapeau dëkk bi. Tey bu doon ay victoire ak défaite dañ koy changante di ko weccoo, ma jël samay bos di leen ko wecci, ñoom ñuy am victoire may am défaite, parce que ñoom ñoo yor suñu drapeau. Di waxaat waa dëkk bi nañu gën a solidarité, nañu gën a téye lu ñu moom, parce que ñun dañoo bokk ci dëkk bi. Grand Médine dëkk la, Grand Médine dëkk la, nii ngay gis nii lépp famille la. Kon na gars yi gën a defaat en masse, gën a suudewu. Di wax tamit réseau yi fi nekk, réseau yi fi nekk muy booy fu ñu nekk di bëgg dimbali seen waajur te seen yaay tax leen fa ak seeni bopp. Maa ngi ñaanal boo yooyu yëpp Yàlla defal leen jàmm si barke weeru koor gi. Balaa ñoo génn si koor gi nii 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 si kàttanu borom bi, barki leeru alxuraanu karim, maa ngi ñaanal Yàlla def changement ba booy yëg si seen bopp, parce que man booy li ñuy dund neexuma ba dañ maa kalaame ba ma sonn. Côté bii ku fi sàcc engin am téléphone am, boo yee ngi nii dañuy daw si ba si man, ku fi engin am réer nga daw woo si ma. Waaw, kon bugguma sax ñu koy tudd booy, mais man xam naa ñun si toll, ñun grand frère yi, xam naa jàmbaarte buñ doon. Li tax ma wax ko, ñoom bu ñu nattee war nañ ci xam dara, ndax ana ñu fi nekkoon booy ji jël yoonu microgora bi. Nañu xool si benn booy moo si nekk si milieu bi, ñi si des ñëpp dañ doon liggéey te suñuy morom lañ te ñoo doon nekkandoo fii. Kon loolu wóor na, booy yu dem si gaal gi yëpp si ay risque lañ demee, mais tey amaana fii moo dëgëroon te da leen koy jaral, parce que fi nga toll boo tolloo ba benn moment bi man la sumaay amoo loo téye, yoroo loo jàpp, bàyyi ndee da ngay def leneen loo xamante ne gaan du la gënal. Kon nañ dimbali gars yi te war a jàppale ñi nekk si kaso bi. Kaso bi nañ dimbali ñu nekk si kaso bi. Kaso bi metti na, paquetage bi metti na, lekk bi baaxul, surtout si weeru koor bi nii da ngay gis ku si woor sax pour nga ndogu ndogu bu jaar yoon yombul. Kon nañ dimbali booy, nañ jàppale booy, jàppale ñi si kaso bi. Maa ngi ñaanal ñëpp, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Grand Médine. Grand Médine maa ngi ñaanal ñëpp ñi fi nekk, maa leen di ñaanal jàmm. Di wax état bi ku fi munti nekk si président wala ku munti doon, na jàppale booy yu dem tukki yi, lijjanti leen seeni këyit ndax ñu mun a ñëw, ndax sa doomu réew su demee uti amul feneen fu mu ko yóbbu lu dul sa réew. Te ñooñu noonu dem tukki ay temps, ñun ay temps da nga doon toog ñu ne la conteneur wàcc na fii, conteneur wàcc na fii, port bi yomboon, mais léegi metti na suñu bëri, te loolu muy metti day feeñ si, day wàcc, day dem ba tourner wàcc si booy yi. Kon nañ dimbali ñooñu noonu nekk si bitim réew bi, si Europe bi yëpp. Ñuy wax état bi nañ dimbali ay doomu réewam, teg leen si ay conditions yu baax, lijjanti leen ay papier, parce que ñiy dem immigré nii nekk États-Unis, suñ leen dimbali woon tey ñu mun a dem di ñëw yor seen papier, jàppal ne kon tey yow da nga siy gis sa bopp, man ma gis sam bopp, keneen gis seen bopp. Nañu dimbali ñooñu, parce que tamit ñun Sénégal lañ nekk. Waaw, di wax tamit jàmm si yéen, jàmm si yéen, peace and love. Maa ngi bëgg ñëpp, di ña wax Grand Médine kese laay topp. Waaw, maa ngi sant waa Grand Médine yëpp. Gaan kontaan naa si yow, kontaan naa bu baax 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 baax, di la bëgg lu bëree bëri, waaw, di la bëgg lu baax.